Aywa, laata benn ti ñëw, maanaam moom daf fi bàyyi woon ñaari kii laaj, waaye moom.
Non, gis nga Cheikh Lamine, affaire bi du ay laaj ak a tontu de. Man dama saxal, moom ci boppam moo war a dajji li ma saxal.
Naam, bàyyi ko mu ñëw léegi.
Man dama saxal, moo war a dajji, ndax kii nii ba léegi ñëwul di débat ci maanute, ndax kii ba léegi dafay teg xel. Dafay théorie di teg xel. Kii ñëwul ngir waxtaan ci xam-xam, ñëwul tamit ngir leeral. Te man lii ci boppam daf may énervé.
Aywa, naam, léegi.
Kii su ñëwoon ñu waxtaan posément ci xam-xam, loolu moo doon doon li nga xam ne moo may neex. Waaye kii dafa ñëw àndul ak ragal Yàlla, dafa ñëw di wax ay wax yoo xam ne doy na waar.
Aywa, naam.
Ben Bachir, ragalal Yàlla te Yàlla tax.
Aywa, naam, micro bi léegi sëñ Ben, yaakaar naa ni mën nga ñëwal sa bopp. Non, xaaral. Taxa, léegi sa micro rek te Yàlla tax.
Aywa, amul benn problème, incha Allah.
Bëgguma ngeen di togante quoi. Aywa.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa, tabarkàlla sëñ Taxa, lii de moom dana ci baax moom di jéem a yokk tuuti sax, waaye tax ba mu paase rek loolu. Léegi nee na xaratu bi yeddee, nee na loolu mooy tekki ne Yàlla léegi daa amul loxo. Diglu nag moo wax la sax ñàkk xam loxo arabe tuuti ba nga xam ne xar sin lay maanaam laa fay tuuti. Aywa. Ya Allah.
Yow presque waxagoo saradi kon.
De kiyel de teer rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, léegi li ki jiitu mooy bind googu yi muy wax, ñaar daf ci am yoo xam ne xam naa ne moom xamu ko. Bi ki jiitu mooy li nga xam ne maa féetewoo ak bindam lay tekki.
Ma baal ma Lamine, gis nga kii, su avancé woon débat bi dina neex te xam-xam dina feeñ. Ndax ba léegi yow indeelaguma la waxu borom mazhab bi, ba léegi borom mazhab bi indeelaguma la ngiru imam Malik lan lañ ca wax, indeelaguma la ngiru imam Shafi lan lañ ca wax, ngiru imam Abu Hanifa lan lañ ca wax, Ahmad ibnu Hanbal lan lañ ca wax. Soo waxoon xam
Yëpp diñ ci ñëw léegi. Taha, wuy ma, Xaaral Ben Bachir.
dafa nang rek.
Taha, léegi muñal rek comme moom ni mu muñee temps bi rek.
Ragalal
Te Yàlla tax. Taha, léegi muñal ko comme moom ni mu muñee sa temps ba mu jeex. Lii rek laa la ñaan, muñalante leen rek yéen ñaar ngeen di leeral. Ñi nga man li ma ci gën a amal solo du yéen ñaar ñi di wax de, ñi ci suuf di déglu. Kenn ku ne li ngay déglu di nga xam fan la dëgg féete. Man lii moo ma ci gën a amal njëriñ, moo tax may ñaan ngeen di muñalante yéen ñaar. Ñëwal, ñëwal, bisimilah.
Aywa, kon day tekki li nga xam léeg-léeg des na ko wax jublu ci jëmm jëpp ci boppam. Loolu mi ngi leeree ci Alquran: wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Lépp lu leen dal, seen loxo moo leen ko teg. Est-ce que léegi nit ki lépp lu ko dal ci loxoom la ko dale? Déedéet, tekkiwul loolu. Fii dañ cee jublu jëmm jëpp, ndax nit ki moom, ndax nit ki maanaam fi ne bu fekkee fi day njaaloo, ndax ci maanaam ci loxoom lay defe loolu? Ndax nit ki buy déglu lu bon, ndax loolu ci loxoom la koy defe? Ndax nit ki buy xool lu bon, ci loxoom la koy defe? Waaye teewul fi ne lu mu def rek, Yàlla suñu Borom danaan ko li ngeen def nii mooy li seen loxo def. Kon li muy tekki mooy jëmm jëpp lay tekki. Kon foofu da nga daanu jël bu rëy, mooy ñàkk dégg loxo arabiya. Ñaare bu mooy tabar yadaa abi lahabin. Foofu bëgg naa laaj ba xam ñaari loxo yi Abi Lahab ci boppam, maanaam fi ne moo tuskare, ñaari loxoom képp képp moo tuskare wala jëmm jëpp tuskare? Bëgg naa la ko laaj boo pare. Te bu fekkee ñaari loxo yi doo moo tuskare, bëgg naa xam kan moo ko wax ci borom xam-xam. Dégg nga, bëgg naa xam kan moo ko wax. Ñaari bu mooy lii nga wax ne Ibnu Kasir moo ko wax ci yaddu taf ko fii, billaahi tekkiwul ne Yàlla daamul loxo. Te boo ko weddee maam taf ko fii léegi. Gis man gis naa ko lii ngay wax ni, xam nga dama ko gis, moo tax xam nga man dama lii taf ko. Xoola kii, boo ko mën taf, jox ko seen Lamin mi mu taf ko. Tafal lii nga wax Ibnu Kasir moo ko wax rek, ni daa wax ne Yàlla daa bind Adama ci loxoom, maam nga xam ne maam ci loxo dëggantaan Yàlla wax. Jox ko seen Lamin mi, boo ko mën taf mu taf ko. Tekkiwul loolu. Te nag fi ne xoola ataxadaaka, maanaam dama la dëkk la def dëkk. Boo ko weddee taf ko fii ba xam loxo lay tekki wala déet. Tekkiwul loolu. Tabba yi daage bëgg naa nga ñëw ci. Boo noppee bëgg naa nga ñëw ci ma asabakum min musibatin googu noonu fa bimaa kasabat aydikum.
Maa gis bay dikkum googu ñu wax, bëgg naa maa xam ndax loolu day tekki ci boppam ne nit ki lépp lu mu def ci lu bon, maanaam loo xam ne dong ko def waaw wala déet. Loolu jëmm jëpp lañ ko jublu, jëmm jëpp lañ ko jublu. Loolu te ñàkk xam lu ko xaar bi fi ne moo ko waral. Ñaare mooy xaaral ma suñu la xaaral ma avant li man bëggoon avant léegi. Wuy ma nag, bul wax de, bàyyi noonu rek ba mu ñëw.
Ma xool, dese na la 5 minutes. Waaw, sànni ma ko gaaw. Li am solo daal mooy ñi nekk ci suuf di déglu tey topp dëgg daal, ñoom dinañu xam Mouhamed Taha li muy wax mooy dëgg wala li Ben Bachir di wax mooy dëgg. Moo tax may ñaan ngeen di bañ a comme togante daal. Aywa, naam, sànni ma ko gaaw, sëñ Ben.
Abonné leen, di aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.
Mais
Abonné leen.
Xaw ma nag lan la, mais débat bi bu kenn dogul sa moroom, kenn ku ne déglu moroomam mu teeral mu ñëwaat, wallaay dina nekk débat bu neex sax. Man ni fi mu ne nii maa ngi kii sax, ndeysaan, macha Allah, waay neex na lool sax. Tàppate leen waay gaay fan daal, gaay dañuy seetaan te duñu tàppate quoi. Ah Pen Bachir, kaawal gaaw.
Xaar, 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 mu ngi ñëw koy yow koy bul kii tabarkàlla. Bëgg naa nag li muy wax ne bëgg naa nga xam mu koy def daal, man bëgg naa muy def.
Déedéet, déedéet, noppil, sa temps bi départ agul, da ngay bàyyi ba temps bi départ, incha Allah. Gars yi, tàppate leen waay te partagé ne ko sëñ Saliou te waxee, may leen Mouhamed Taha fleur ak Ben Bachir tamit. Loolu moom waaw, da seen nekk lu am solo lool sax, macha Allah. May leen Mouhamed Taha fleur, ngeen may Ben Bachir fleur. Xoolal dëggul moom, xoolal def demande. Sànni nga ma ko.
Xool ba xam, waaw, xool ba xool.
Non, ñëwagul de.
Xaaral, xaaral, kon day ñaar sax de, benn bi xaaral.
Keneen na Lamine yaa ngi sàqami de. Waaw, maa ngi sàqami kay.
Waaw kay, xool, mi ngi nii sax, gis naa ko, ok, alhamdulilah.
Gaawal gaaw.
Xoolal bi ma njëkk a envoyé bu bàyyi boobu dama njëkk léegi bii nga jël bii ma lay envoyé woon nii.
Waaw, baax.
Daa xaw a yéex daa mel ne. Ok, aywa, kon foofu, waaw, naa bàyyi ba fi tàmbali ak bismillah.
Déedéet, man kay li ma, waaw kay, mi ngi doogee ñëw. Xaar, xaaral.
Waaw, xoolal bi suuf nga jël nag, boobu ma la mën ko jox noonu.
Ok, naam. Mi ngi nii, ah, bii la tëddu.
Waaw kay, gars yi, xool leen fii gars yi, nee na.
Non, du 7 minutes, 5 mois.
Ok, waaw kay, léegi nee na lii day li ay boobu wax, nee na léegi day tekki ne Yàlla da bind Adama carrément ci loxoom. Léegi xool leen Imam Qurtubi mi léegi fii ni mu ko tekkee léegi. Lima xalaqtu bi yadayya adaafa xalqahu ila nafsihi takriman lah wa in kaana xaaliqa kulli shay'in wa hada kama adaafa ila nafsihi ruux wal bayt wal naaqa wal masajid fa xaataba annaasa bima yacrifuuna fi taamulihim. Suñu borom gis nañ ci Alxuraan yëpp muy wax baytullahi wala naaxatullahi wala min ruuxi, wa yëpp da koy adaafa ci boppam. Suñu borom kenn du ko mel nan ay ruux ak yu mel noonu, kenn du ko waxal gile mooy Yàlla, kenn du ko wax. Néegu bi Yàlla bi ñuy wax sax, maanaam dañ koy wax ne majaasan, waaye Yàlla fi amul néeg bu ñu fanaan bàyyi mel noonu. Xam nga li ma la wax léegi nag, lii Imaam Qurtubi dafa wax ni daf koo def ngir tag ngir maanaam war maanaam jublu ko normal, ndax moom fi mu jaar la kenn jaaru. Adama dañ ko bind bind goo xam ne dara jiituwu ko, loolu la koy takrime. Moo tax mu ne suñ, moo tax Qurtubi ni suñ borom ci boppam def bi mu ko def maam takrim la, maam da ko ci terale. Léegi nag Qurtubi ni dañoo baaxoo waxee noonu, moo tax suñu borom di waxee noonu ak jaam ñi, waaye tekkiwut na Yàlla daa yor ay loxo carrément di bind, tekkiwul loolu de. Te moom bu ko weddee na ma indi kenn ku wax loolu fi mu toll nii amu ko. Moo tax boo xoolee ci da ngay dégg mun la Fa dhikrul yadi huna bi maana hadha, qaala Mujahid al yadu ha huna bi maana at ta'kid wa sila majazuhu lima xalaqtu ana. Lay tekki majaaz la, waaye du lii ngay wax yow. Léegi nag xam nga luy wax ji, li nga wax ne Ibnu Kasir ko wax, bëgg naa ngeen ma ko tafal nag fii. Ibnu Kasir wax ne Yàlla daa bind Adama ci loxoom carrément. Xortu bi moom fi ni mi ngi nii, moom dafa bëgg a wax ni moo féetewoo ak bindam, ndax ñun ñi ni ñu dikkee ci àdduna bokkut ak ni Adama dikke. Adama dañ ko bind te dara jiituwu ko. Takrim googu moom la suñu borom di wax di ko idaafa ci boppam. Loolu lay tekki, waaye tekki wut yow fii li ngay wax yow, te boo ko weedee jox ma kenn ku ko wax. Xam nga lan laa bëgg nag, li Ibnu Kasir wax dama bëgg maam nga koy taf di ko maam li Ibnu Kasir wax, li nga wax ne Ibnu Kasir ko wax, taf ko fii ñu xool ndax Ibnu Kasir moo ko wax waaw wala déet. Kon bu ne kaane xaaliqu kulli shay'in la wax, doon suñu borom moo bind lépp de, waaye Adama dafa am nuñ ko binde, loolu la koy tashrifee. Kon tekkiwul loolu. Kon xam nga ne léegi nag ngir Yàlla Muhammad Taha, li ngay wax ni diw ko wax moo xam Ibnu Kasir, xam naa ne moom Ibnu Kasir moom toppam ko mboro. Léegi dama bëgg léegi nga indi ma fan la Ibnu Kasir wax, nga taf ko léegi ñu xool na Ibnu Kasir moo wax lii waaw wala déet. Léegi sama kon sa aay boobu nga indoon moom yaakaar naa ba nga xoolee beneen aay, waaye aay boobu moom tekkiwul loolu moom.
Daa mel ni moom daaneel na. Léegi Mouhamad Taha moom mi ngi lay laaj li Ibnu Kasir wax. Yow it des fois dee ko laaj, yow it des fois dee ko laaj comme moom, incha Allah ñu bañ a sukkante ko si moom daf may laaj rek daal. Yow it bu dee da nga am laaj dee ko laaj. Aywa, léegi am nga sa 8 minutes. Hen Bachir, bul ko dog benn yoon te Yàlla tax.
Niñ koy waxee, Cheikh Lamine, waxoon naa la minuit su jotee damay xaw a jàpp lool. Daanaka minuit jot na, waxoon naa la ko du, n'est-ce pas?
Naam.
Waaw, mu ngi noonu. Gis nga Ben Bachir, Ben Bachir depuis njëlbeenu waxtaan gi ba léegi liñ chartante woon yëpp daf ko wàcc. Te soo xoolee man toujours li ma saxal ba léegi maa ngi ci, indi naa ay preuve ci alxuraan. Bëggoon naa débat bi avancé loolu sax, Yàlla xam na ko, waaye gis naa ne Ben Bachir dafa taxaw fi mu taxaw rek, boole ci nag ak rëy rëylu gu metti ak féeteerlu. Ba ca des mooy Ben Bachir, gis naa ne taxawaay bi nga taxawee nii, taxawaay indiwoo taxawaay boo xam ne taxawaay nit ku ragal Yàlla nga. Gis nga su ma waxee waxub Ibnu Kasir, nga dem indil ma waxub Xurtubi, mbir mi daf may xaw a def ab ree sax, ndax yow man damay saxal nga ne ma man li may saxal amul. Kon yow ci boppam yaa may dajji, yow yaa may dajji, yow yaay indi ay preuve yu leer yoo xam ne day contredire li ma wax ak boroom xam-xam yi nga xam ne indi naa leen. Ah, nga dajji li ñu wax ne ma ñii li nga wax nii waxuñu ko. Beneen ba ca topp mooy dañoo chartante woon ca njëlbeen ba, liñ chartante woon yëpp. Lii moo taxoon nag may insister, lii moo taxoon may insister, lii moo taxoon may insister, ndax man benn mënuma débat koo xam ne ragalul Yàlla, ñaar mënuma débat koo xam ne bëggul débat boo xam ne dafay avancer, moom day dellu ginnaaw rek, ndax loolu daf may énervé loo, daf may jaxase, daf may jaxase, daf may énervé loo. Gis naa ne dama ne woon damay taxaw ci benn aaya bi, tant que dajji woo aaya boobule li ma indi, dajji woo, dajji waxi Ibnu Kasir boobule, duma avancé. Mais ma gis ne nga taxaw ne ci li tax ma nga ne li tax ma taxaw ci aaya boobu man kesee ko xam, li tax ma taxaw ci aaya boobu man kesee ko xam, man dama nanguwul avancé ci aaya boobule, dama taxaw ci aaya boobu ngir lëntal. Ma ne comme que demee na nii, danaa la indil beneen aaya, mu indil la beneen aaya, indil la tamit tafsir. Delloo leen ci téere tafsir bi, delloo leen ci téere tafsir bi, nga ñëw indil tafal ma waxi al imam Xurtubi. Ben Bachir, ragalal Yàlla te Yàlla tax. Bëggoon naa débat bi avancé lool, ñu dugg ci xadis yi, dugg ci ngiru imam Malik lañ ca wax, dugg ci ngiru imam Shafi lan lañ ca wax.
Mouhamad Taha, boo nag defoon loolu di nga def lu neex a neex nag boo jaaroon sa wax.
Non, moo nangul avancé, moo nangul avancé, wallahi moo nangul avancé. Ndax xam nga loolu kañ la doon neex moom mu avancé, muy avancé, may avancé, mais moom nanguwul avancé. Moom fi mu taxaw, wax yi mu doon wax ba léegi ci njalbeen ca la nekk ba léegi. Moom ci boppam man maa indi saxal, moom ci boppam moo war a daj li ma saxal.
Mais toujours man dama leen di indi ab delluwaay. Man tiimuma téere actuellement, dama toog nii di wax ak yéen normalement, mais moom day dem di documenté woog yu kenn xamul. Su ma la waxee demal ca téere Ibnu Kasir de page sàngam, demal ca page sàngam nga seet li ma la wax. Su fa nekkul, ngeen ñëw tiiñal ma ne ma nekku fa. Wala ngeen Fotol ma ngeen
Aywa naam. Léegi 5 minutes laa la dogee. Déet, moom laay waxal léegi. Sëñ benn du yow nee nga loolu da nga ko gis. Léegi da nga ñu koy tafal fii nii, incha Allah. Dégg nga, sëñ benn?
Oui, ma kii.
Déedéet, déedéet, tontu ma ci loolu temps.
Déedéet, déedéet. Déedéet.
Maa la ko ñaan.
Tafalu ma, tafalu ma.
Yore nga ko wala yoroo ko?
Déedéet, déedéet, ma yor ma ko. Xoolal moom mi.
Ah ok, yoroo ko. Léegi.
Ta indi ko nag tam gaaw.
Bàyyi ko mu yeggale rek, incha Allah. Léegi 5 minutes la woon, yeggale, bisimilah.
Débat bi mënoon naa neex lool sax su doon xam-xam. Moom indi na xam-xam, mënoon naa neex lool. Ñu avancé dugg ci xadis yi, avancé dugg ci ngir yi, lu nekk ngir bu nekk lan lañ ca wax, muy mazhab imam Malik, imam Shafi, Ahmad Ibnu Hanbal, Abu Hanifa. Waaye Ben Bachir su taxawee fi mu taxaw rek, boobaa man damay obligé taxaw tamit fi ma taxaw rek, di bantu li may wax rek, ndax avancé guñu benn tomb bañ nekk leeragul, leeragul. Tomb boobu nga xam ne leeragul, mënuñu ci avancé tànk leeragul, ndax moom mu ngi taxaw ca fa mu taxaw rek, man tamit damay taxaw fa ma taxaw rek. Ba pare boole ceeg moom, moom mooy poser ay question, moom mooy poser ay question. Man ci boppam kay, man maa waroon poser ay question. Man ci boppam maa waroon poser ay question. Su ma indee saxal li ma saxal, ba ma koy naan: "Ah Ben Bachir, lii man laa saxal, lii fii ak fii laa dalil loo, indil ma yow, indil ma yow loo xam ne day weddi wax bi." Ben Bachir ba léegi indiwul wax boo xam ne dafay weddi samay wax. Ba léegi Ben Bachir indiwul ab wax boo xam ne man day weddi samay wax. Kon duma avancé ci tomb boobu mukk tànk moom avancé wul. Ben Bachir su doon avancé na convaincre ma, danaa indi yeneen argument. Ñuy dem di dem di dem di dem ba dugg ci mazhab yi, mais Ben Bachir nanguwul avancé. Loolu moo taxoon ci njalbeen ba moo doon insister, sëñ Lamine, ci njalbeen moo doon insister, di insister, di insister ne nañu chartante lu leer balaa ñoo tàmbale. Waaye ñu ngi tàmbale, Ben Bachir moom mu ngi taxaw fi mu taxaw rek, di wax ay détails yoo xam ne yu kenn xamul. Ben Bachir, wax fa dëgg Yàlla, waxoo xam-xam, waxoo xam-xam. Man dama lay soññ nga dem nga jàngiwaat, ndax depuis sànq da ngay dellu di dellu ginnaaw rek, di taxaw di taxaw fi nga taxaw rek. Ben Bachir, nit da ngay ragal Yàlla. Man soo bëggee débat bi neex, man xam nga dama waroon dem nii léegi, da ngay nangu ñu avancé. Soo nangoo ñu avancé, soo nanguwul ñu avancé nag, waaw, defal nànk rek, defal nànk.
Moom kay débat bi kay Waa, ñëwal, ñëwal.
Ah, defal nànk, Cheikh Lamine, defal nànk. Su dee nag nanguwul ñu avancé, man am na yeneen yitte yoo xam ne ñoo ma ñor, dama ko war a dem doxi nii. Su dee nag nangu nga ñu avancé, mën nañ avancé. Waaye su dee nanguwoo ñu avancé nag, man am na lu ma war a def. Waxoon naa sëñ Lamine ca njëlbeen, waxoon naa la ne minuit su jotee dafa am lu ma war a def, damay xaw a jàpp lool. Waxoon naa la ko ca njëlbeen, mu ngi noonu.
Daa mel ni daaneel nga laata benn di ñëw. Léegi benn Mouhamad Taha nee na lim fi indi ba tey joxoo ko lu ko dàq, muy benn. Ñaareel ba nee na doxoo daal, maanaam avancé woo. Léegi lan ngay tontu si ñaar yooyu, incha Allah? Léegi may lancé waat Mouhamad Taha ni moom muñ na ba nga wax ba teeral te daggu la. Léegi yow it na nga ko xëñal, incha Allah. Léegi benn ñaar yi ma la wax, yaakaar naa ni leer na. Nekk ay waxam, moom nee na ba tey lim fi teg indeegoo loo xam ni da koy. Ñaareel ba nee na bougé woo daal, maanaam ngeen dox ndax moom mu mën a dugg li nga xam ni moom la si mazhab yi wax daal, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Aywa, tafaddal léegi. Waaleykum salaam. Xam naa li ngay nuyoo.
Xam naa nag suñu Lamine, man maa war a jàll, ndax fii ne man yow lii ñëpp lay laaj de. Lii ba mu tàmbalee wax moom fii man ci wax ñu mujj ji ba mu jeexale, ndax dégg ngeen wax benn aay wala benn xadis, lépp maam ci man dong la consulté fi mu toll nii. Taa nag man fi ne lu ma wax, lu wax lu mu bari bari bari, bala maa bàyyi dinaa wax lu leer moom. Léegi Mouhamed Taha, xam nga da ngaa wax ne yow da ngaa indi, léegi man may dàq li nga indi laa bëgg a xam. Léegi fii man li nga indi, man li nga xam ne moom nga indi, maanaam ci lan la, maanaam ci maanaam noo mën a waxee ba nga xam ko waay léegi.
Mouhamad Taha, xaaral tuuti, xaaral Sëñ Lamin Mouhamad Taha.
Waxal sa temps rek, après nga laajaale xuguma ko ngeen di
Waaw kay, léegi xoola, léegi Mouhamad Taha, léegi boo dikkaatee, ginnaaw nee nga Yàlla daa amu cër, te yow nee nga ci Ibnu Kasir nga ko gisee, moo ko wax. Léegi bu ko taf, léegi man taf gi comme yow tii moo tiire, léegi jéggi naa la ko. Waaye xanaa yor nga beneen téléphone boo xam ne di nga mën a dugg Google, nga bind maanaam tafsir aaya bi ci boppam, ñu la ko fa Ibnu Kasir tafsiré. Bu fekkee ne mënoo ko, seen leen mii boo ko waxee dana ko def, wala kenn ci gaay yi, wala ku fi nekk rek ko xam ne mën na ko, wala sa mbokk yi ko ci man na la ko defal, taafaan la ko, nga taf ko fii, ñoo xool ndax Ibnu Kasir dafa tekki ne Yàlla ci boppam fii daa amul cër. Ginnaaw yow loolu nga wax ni Ibnu Kasir ko wax ci ñaari ay yëpp nag, ay bi ak bu ko jiitu, mën naa ñaari ay yëpp, bu la ci neex mën nga cee dem delloo ci bu la neex. Boo ci gis ni Ibnu Kasir wax na ne Yàlla dafa am ab cër rek, loxo bi cër dëggantaan njaay la, mën nga ko indi, may naa la loolu. Bu mu mën a yow kese de, bu ma sax nga taf ko de, yow boo ko mënee, boo amee ko mën defal sax, donte maanaam seen lañ mi yaakaar naa yor na ñaari téléphone, wax ko aaya bi ak fan la nekk, mu bindal la ko, ñu taf ko fii, ñu xool ko ba xam. Léegi suñ ko xoolee ba noppi, danañ xam ba xam man maa avancé wut wala yow sa bopp yow fa maanaam comme yaa taxaw ci benn place nii. Léegi toppaat nag mooy boo ñëwee bëgg naa nga tontu ma, ndax am nga benn laaj boo ma fi laaj te maanaam man tontu ma la ci. Loolu la fi ne gars yi mën nañ ko sere. Lii ngay waxaat naan ay dangaa dellu ci Ash'ari nangam sangam, loolu dama ne la woon ñiy déglu ay borom xel lañ. Ash'ari ci ahlu sunna lañ bokk. Man lu ma wax ci Ash'ari yi, boo ma ko laajee mën naa la ko delloo fan lañ ko wax ci sa salafu saalih, ndax taxal naa la fii léegi waxi Ahmad ibn Hanbal, te kenn mën koo génne gi sunna, moo wax ne suñu borom kenn du ko mel ay cër. Yow indi nga fi sa Ibn Taymiyya mii boobu ba tey maa ngi topp naan la kan moo ko jiitu, benn ba tontuwuma ko. Laaj naa la fii Yàlla fan la yore maanaam bët baa yu mel noonu, nangu ko génne ba tey. Nee naa yow nee nga Yàlla delem asamaan si, te yow nee nga ci asamaan si la nekk. Xanaa kon léegi maanaam bu koy lem ko maanaam man delemaale jëmm ci, xanaa kon ba léegi loolu tundu gi dara. Laaj naa la fii dundu Yàlla ak dundu doomu aadama yi, kenn xam na ne bokkul, ndax bee xadim la te bii maanaam daa doon loo xam ne so maanaam so la def, ba léegi tundu gi dara. Baatu maanaam ci loxo bi ñuy waxtaanee nii, ci loxo arabiya dafa am maanaam yu bëri bëri yu bokkut. Ban maanaa nga saxal? Ba léegi tontu wu ma ci. Tabbat yadaa abi lahabin, ginnaaw yow ne nga yow fu ñu ko waxee rek maanaam loxo la nga jublu, ndax Abi Lahab ci boppam maanaam jëmm yëpp tuskare wala boog ñaari loxo yi doo nga tuskare, ba tey tontu wu ma ci. Waaye léegi nag man na yow kan moo nekk dëgg si ñu dëgg Yàlla? Yow xoolal, boo ñëwaatee jox ma, wax ma benn laaj boo ma laaj tontu ma ko, wax ma benn laaj boo laaj maanaam tontu ma la ko. Man loo ma laaj ci li ñuy waxtaane, ci masala mi ñuy waxtaane, billaahi ma tontu la. Yow kay ma yaay daw di ma xas naa ma ay dëgg da ngaa mën a wut ak yooyu amul solo. Loolu am xam nga am solo li ngay wax layal ko. Tey xoolal Ibnu Kasir mi ngay waxtaane nii boobu tey nga jàpp ko di ko indi, billaahi fi yaa ngi tumal Ibnu Kasir li nga wax ne waxu ko. Te nag ataxaddaaka, dama la dëkk de, dama ne la mënu ko génne. Xam nga man lii man dama am jom fi. Man soo ma waxoon ne mënu ko génne, dama ko génne léegi wan la ko. Jële ko nga taf ko, boo ko amul nga jox seen lay nii mu tafal la ko, doo ko génne. Te xoolal, bëgg naa nag nga wax ne kan moo wax ne Yàlla daa amul cër. Loolu ba tey waxuguma ko, ba tey waxuguma ko. Sa li wax ji bëri bëri lépp saxal ko fenn. Comme man yaakaar naa man fi ne xam nga fu ma taxawee, lii ma nekk ci salafu saalih gépp nekk, amul kenn ku ci wuuteeg ñoom. Ku ci wuuteeg ñoom xamal ne da ngaa génn gi sunna, ne ko gi sunna, loolu kenn saxalu ko. Te boo ko weddee jox ma kenn. Yow fi ne da nga naan Ibnu Kasir, Ibnu Kasir mii ngay waxtaan sax li nga wax ne waxu ko. Te boo ko weddee nga taf ko fi ñu xool. La ki toppaa nag mooy man damay bëgg a jommi. Xam nga tax may bëgg a jommi fi ne mooy yow da ngaa ñëwoon ni Yàlla daa amum cër, loxo bii ñu waxtaanee fii daa amum cër. Ma laaj la kenn, man laaj ma la ñaar, laaj ma la ñett, kenn ci salaf laa, kenn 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 rek laa laaj, kenn ku wax ne Yàlla am na cër, ni loxo bii ab cër lay teg carrément. Kenn laaj soxla kenn, ba tey mënuma ko indil. Ba noppi boo ñëwee ko nag fii dama xas nag léegi di waaw fii bu yàqoo ci yow mii la de. Te na nga fexe nag ba bul daw, maanaam na nga góorgóorlu ba indil ma fi kenn bala ngaa dem, kenn ku ko wax laa soxla, kenn rek laa soxla. Bu dee sa aay yi nga jot indi moom, aay yi moom amu ci benn boo koy tegtale moom, te benn bu ci nekk ba nga ko indee wax naa la lu contradictoire. Te yow sax xaaral ba léegi indi ko benn aay de. Yow da ngay wax rek muy dem, man sax xamal li nga wax fi mu toll nii. Wax Ibnu Kasir ji boo ko mënta taf mënoo ko léegi, wax ko ma dégg léegi, wax ko ma dégg. Man boo ko waxee ma dégg ko fi ne, man naa la wax léegi, dinaa la wax Ibnu Kasir maanaam wax jooju mu wax lan la jublu, dinaa la ko wax. Boo ko mënta taf, waxal wax ji ma dégg ko léegi. Baax na, jërëjëf.
Ewa, daaneel nga laata Taha di ñëw. Léegi Mouhamed Taha moom dafa wax ñaari mbir. Nee na nga taxal ka ko.
Lamine, sëñ Lamine, lii nag ku ci Waa dégg nga, lii ku ci mën dara.
Xaaral ma ñëw rek tuuti.
Nee na.
Xaaral ma jox la nga ñëw léegi léegi, incha Allah.
Aaya.
Indiwuma aaya, indiwuma xadis.
Waxuma indiwu aaya.
Ah, ba pare lii waaw, defal naa may ma rek, may ma. Nee na bi ma tàmbalee, defal naa ko rek, defal naa ko.
Sa micro, Ben Bachir.
Aywa, waxal, waxal, waxal.
Sa micro, sa micro, Ben.
Sëñ Lamine, déedéet, dama
Micro bi rek, micro bi rek, micro bi rek, nanu sàmmonte tuuti rek. Waaw kay, léegi tey, léegi moom dafa wax ñaari mbir, Mouhamed Taha. Comme yow sànq ni nga waxee ñaari mbir, ma laaj ko ko. Léegi moom it ñaari mbir yi, benn bi nee na nga taf ko ñu xam ndax loolu Ibnu Kasir moo ko wax. Ñaareel ba nee na même boo ko taful, wax ko comme ni ko Ibnu Kasir waxee, mu déglu loolu. Ñaar yii la daal, incha Allah. Aywa, léegi mën nga ñëw, incha Allah.
Sëñ Lamine, xam naa ne bii mooy sama kàddu bu mujj, comme ni ma la waxoon rek, minute su jotee damay xaw a jàpp. Waaw, ndax kii benn nangool avancé lii kan moo ci mën dara? Nee na, nee na, nee na, nee na, Nee na non, defal naa ko, déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, déglul.
kii yor na ko, xoolal.
Muñal ko loolu.
Déglul, déglul.
Comme que moom sànq dama nee ko muñalal benn, waxal ba daaneel, moom muñal na la ko. Léegi yow it muñal ko lool rek, incha Allah.
Sëñ Lamine, lii ku ci mën dara? Nee na bi ma tàmbalee wax ci kàddoom gu mujj, nee na bi ma tàmbalee wax ba léegi, nee na indiwuma aaya, indiwuma xadis, loolu la wax. Nee na su ma laajee du ma tontu. Ala kulli xaal, Ben Bachir, ragalal Yàlla. Beneen ba ca topp mooy gis nga Ben Bachir, man bi ma ñëwee sama taxawaay dama ko teel a fësal, teel koo leeral. Maanaam taxawaay bi nga xam ne amee am naa ko, dama ko teel a leeral.
Leen.
Man dama ñëw saxal li ma saxal, indi preuve gu leer ci Alxuraan, indi preuve gu leer ci sunna. Dama leen delloo ci téere tafsir, indil leen aaya, delloo leen ca téere tafsir. Su dee kay miin ngeen téere, da ngeen delluwaat ca téere rek. Mbir yi yomb na. Man kay xam nga fan laa defee erreur bi ma avancé ci aaya.
Léegi Mouhamed di ma nangul ma am ku ma yéegee mu nga xam ni yore na ko yoonam nag nekkul si débat bi, du wax benn yoon.
bi ma avancé ci aaya
Man moom lépp.
Koy yéegal? Kan ngay yéegal? Kan ngay yéegal?
Xaaral ma ñëw ci loolu, incha Allah. Man lépp.
Sëñ Babacar, sëñ Babacar, maa ngi gis sa commentaire. Sëñ Babacar, foogoon naa ne.
Déedéet, non, non, non.
Foogoon naa ne doo doxalee ni mel yow, sëñ Babacar.
Naam, léegi di nga ma sàmmonteel.
Sëñ Babacar, xam nga li may wax bu baax a baax, sëñ Babacar.
Ko tijjil ma tafsir bi carrément ak fi aaya bi tollu carrément. Moom nag du wax benn yoon, même bu jalgatee sax man maa koy wàcce.
Ni ñu koy waxee, sëñ Lamine, sëñ Lamine.
Nga xam ni da koy liir.
Dimbali ma rek, bul yéegal kenn. Ma digg sama diggante la ak.
Ñëwal, ñëwal, waa ñëwal.
Sëñ Lamine, dimbali ma rek, dimbali ma, sama diggante la ak kii, may ma ma eggali sama kàddu bu mujj, après ma dem sama yoon.
Bu fekkee bu mujj nga wax di Taaha, déet waay.
Waaw, sama kàddu bu mujj ma, après ma dem sama yoon. Comme ni nga ko waxantee woon, minuit jot na, minuit waxoon naa damay jàpp, su minuit jotee damay arrêté. Avant live bi di commencé, waaw, wax naa
waaw kay dëgg fa Yàlla, si kanamu ñëpp, laataa live bi di door, Mouhamed Taha waxoon na ni su minuit.
Waaw, su leen neexee nag ñu wax ne dama daw wala ñu wax lu leen neex, amul benn problème.
maanaam Sànq.
Waaw.
Naam.
Waaw, avant live bi di commencé wax naa la ne minuit su jotee damay dem. Waaw,
wax na ko, xaaral ma ñëw.
Ñoom nag su leen neexee ñu interprété ko nu mu leen neex.
Wax na ko fii, waaye moom it ci ay biir waxam Taha wax na ni bu fekkee ni bougé nanu mën naa toog daal. Léegi moo tax ma ni comme que sëñ benn dafa taxaw ci ni lan la Ibnu Kasir wax ci aaya bi, ma ni ndax mën naa yéegal koo xam ni da koy tijji carrément téere bi ñu xool.
Non, kooku xoolal, kooku su bëggee maag moom ñu waxtaan ci, ñu def ci débat, incha Allah. Ndax benn Bachir mi tey daf maa énervé loo ba nga xam ne man sax nekkuma, waaw, nekku, non, wax fa dëgg Yàlla, daf maa énervé loo ba nga xam ne nekkuma ci débat, ndax ñàkk maanuteem bi nga xam ne moom la taxawee tey.
Déet waay.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi kooku su bëggee, kooku day ñëw après, incha Allahu rabbi, ñu def ci débat. Mais Ben Bachir ba xam mën naa eggali sama kàddu bu mujj.
Léegi man dama bëgg li ngay wax leer wala li Ben Bachir leer, li muy wax mu leer. Moo tax waa.
Non, moom nanguwul mbir mi leer, amul problème.
Man dama bëgg ñu xam yéen ñaar li ngeen di wax mooy lan. Moo tax ma ni ndax mën naa yéegal koo xam ne da koy tijji ñu xam lan la Ibnu Kasir wax. Man de yaakaar naa lii moom Weesuwul dëgg, wax dëgg weesuwul dëgg moom.
Non, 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 sëñ Lamine, kooku su bëggee.
Non, non, non.
Après incha Allahu rabbi amul benn problème, mën nañ ci waxtaan maa moom. Mais xam nga téere tafsir yi bëri na.
Ah, ban nga yore yow?
Yóbbu naa, wax naa leen ngeen dem ci waa téere tafsir yi bëri na. Téere tafsir yi bëri na, wax naa leen ngeen dem ci tafsir, téere tafsir Ibnu Kasir, ngeen xool ni mu tafsiré aaya bi. Léegi moom wax na 7 minutes am, léegi man may ma 2 minutes rek man ma wax sama kàddu après amul problème.
bala nga dem moo tax May naan Léegi bépp tafsir bu la neex, bépp tafsir bu ko wax rek mën nga ko indi. Léegi xoolal pa Ibnu Kasir.
Non, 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 yow kay instant yi waxoo fi dara ba nga xam ne Ba nga xam ne Yow ñàkk maante tey nga fi wane dëgg sax.
léegi xoolal. Waaye déglu. Waaye déglu
Ñàkk maante nga fi wane dëgg.
Waaye léegi déglu tuuti, waaye léegi déglu tuuti, xoola moo taxa léegi xoola comme Ibnu Kasir comme daa métti ci yow, xam naa ne man doo ko indi. Léegi ma su ne ma xaar tuuti. Léegi Ibnu Kasir fi daa métti ci yow, wala léegi wa déglu.
Gis nga man, gis nga sëñ Lamine, débat bi concentré wu ma ci sax, Yàlla xam na ko. Tey naru ma ko woon def ndax dama
Waa déglu ma wax la, déglu ma wax la, waa déglu ma wax la.
Mais bañ waxam rek, bañ ay waxam ak ay détails am rek naan dama daw ak yooyu moo tax ma ne xaaral, xaaral ma ñëw rek, minuit su jotee ma arrêté ko dem.
Waa gars yi wuy ma, gars yi xoolal, man may naa ko léegi, xoolal bépp tafsir bu ko neex, bépp tafsir bu ko wax rek. Waa léegi man may naa.
Non, non, yow amoo loo ma may, amoo loo ma may sëñ bi, yow sëñ bi. Sëñ bi yow
Yoroo loo ko may.
Waa léegi nag.
Amoo loo ma may, Yàlla xam
Waa Lamine léegi.
Yoroo loo ko
Waa Lamine, waa déglu.
Bi nga waree leeral, leeraloo.
Xaaral léegi, déglu léegi, comme léegi nee nga Babacar du yéeg, wa xaar tuuti.
Sëñ Lamine, may ma wax ba pare ma dem.
Léegi sëñ Lamine, wuy ma, sëñ Lamine, sëñ Lamine.
Ñoo ngi lay déglu, waaw.
Yow gi sa bopp, yow yor nga ñaari appareil, na la wax aaya bi, nga bind ko, indi tafsir Ibnu Kasir, ñu teg ko fii ñu xool ba xam.
Ay yow, xanaa déggoo ma, xanaa déggoo ma.
Mais léegi sëñ Ben, noppil, man lii ma wax en tant que modérateur.
Ben Bachir, Ben Bachir,
Mouhamed Taha, boo seetloo sëñ Ben sànq ba léegi lu mu bon bon taf na fi lu tollool si, su fekkee juumuma daal, juróomi yoon, waaye passé nag quatre fois noonu. Xaaral ma ñëw, may ma tuuti rek, tuuti rek te Yàlla tax.
sëñ Lamine, Sëñ Lamine.
Aywa naam, léegi moom nag bu demee ba soxlo ngir nga taf, nga ni déedéet, mu ni la léegi liir ko ni ko Ibnu Kasir waxee, mu ni déedéet, mu ni léegi bàyyil ñi mën a rechercher, ñu rechercher loolu, ñu daal di koy taf, ñu xool li Mouhamed Taha di wax lan la.
Aywa. Waaw, kon xanaa affaire bi nekkatul débat boo xam ne débat bu neutre la.
Xam nga man xamal leen ne di laaj yéen ñaar ñii ni yéen ñaar ñëpp, kenn ku ne dama koy laaj. Léegi dama bëgg débat bi dox, moo tax ma ni léegi danga koy liir wala soit ñu rechercher ko, boo nu joxee kay léegi-léegi incha Allah ñu daal di koy taf. Nangu nga loolu?
Non, man su ma sañoon nga comme que ni ñu chartante woon ci njëlbeen bi rek, xam nga waxoon naa la ne laataa laay bi tàmbale sa digganteeg Yàlla rek ba xam waxuma la woon la minuit su jotee dafa am ci yu mu war a nekk, dama war a dem.
Ñëpp loolu moom leer na.
Voilà, waaw, mu ngi noonu. Man duma ñëw.
Non, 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 non.
Damay daw débat wala dara. Man kay waaw, li ma xaw a métti rek, am na benn moment ci débat bi xaw naa déconcentré wu tuuti ndax Ben Bachir ñàkk ragal Yàlla bi nga xam ne amoon na taxawee woon na ko, ndax Ben Bachir kàddu gu mujj dégg nga li mu wax, nee na indiwuma fi aaya.
Nii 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 dañoo taxaw si benn mbir. Mbir bi mooy li Mouhamed Taha di wax nii, ñu xool ndax li mu wax fa la nekk, ñu ni la liir ko wala suwaat ñu taf ko, wala nga jox nu référence yi ñu xool ko léegi kay taf ko. Yaakaar naa loolu moom incha Allah boo ko tafee rek mbir yi day leer naññ naññ naññ.
Non, gis nga. Sëñ Lamine, man damaa war a dem nii, xam nga depuis sànq maa ngi la koy wax, su dee nag tamit mayoo ma ko garaawul tamit, mën naa waaw, mën naa wàcc. Keneen ka nga xam ne nag moom mooy naan dafay taf ak yooyu, moom su bëggee après incha Allah amul benn problème, loolu mën nañ ko programme.
2 minutes pour mu tàggoo kon. Ndax man dëgg fa Yàlla, non, non, sëñ benn xaaral, man mii dama bëgg lu leer, moo tax ma ni ko Taha da nga koy liir comme ni nga ko waxee yow, nekkul samay wax de, yow say wax laay jël di ko laaj ak moom Taha di jël ay waxam di la ko laaj yow. Léegi yow Ben Bachir yaa fi wax ni na ko liir comme ni ko Ibnu Kasir waxee, wala soit mu jox nu référence ñu taf ko ñu xool. Moom nag d'accordul ci yii, léegi ñaan na 2 minutes, nan ko ko may incha Allah.
Déedéet, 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 xoola, digul ma wax la, digul ma wax la. Xam nga daw daa bëri façon, kii daa bëgg a daw, xam nga luy wax ji.
Koo wax loolu?
Moo tax déglu ma wax la, déedéet, xam nga Lamine, nit maam dëgg daa baax, déglu ma wax la.
Mooma taxa fii ñi fi nekk ay borom xel lañ. Xool, diglu ma wax rek, man dëgg laa lay wax.
Ben Bachir, Ben Bachir, sa digganteeg Yàlla, waxuma ne woon minuit su jotee dama war a dem laataa débat bi di tàmbali.
Dëgg la, dëgg la, waaye daa bokk ci amaana ilmiya.
Waaw, léegi ana lan moo waral nga ne dama bëgg a daw fekk bi ma waxoon jot na?
waa léegi Diglu ma wax la, diglu ma wax la.
Man kay daw su amee yow yaa daw.
Diglul, dégg man kan moo daw man léegi xoola.
Yow yaa daw laataa débat bi di tàmbale, ñu commencé nga taxaw fi nga taxaw.
Waaye léegi diglu ma wax la, léegi comme maa daw, léegi comme man maa daw.
Waaw, may ma waaw, léegi xam nga lan lay Léegi xam nga lan lay def léegi?
diglu tuuti ma wax la.
Waaw, déglu, yow yaay déglu nag, yow yaay déglu, déglu. Léegi xam nga nu ñuy def léegi, nañ ko programmé waat suba, ndax instant yi ni dafa am ci mbir yoo xam ne dama ci nekk ni su doon nangu nga avance sax dañuy avance, mais instant yi ni yow nanguwoo avancé, nanguwoo kii.
Salaamaaleykum rabbi rahim. Diglu, diglu balaa ñëw, xaaral ma
Laaj ko rek heure bu ko arrangé, incha Allah.
Wala man kay xam nga laa bëgg bala nga xoolal, diglu ma wax la, xam nga lan la, Mouhamed Taha, yow tey sax lii alhamdulilah rabbil alamin.
Suba gaa si même ci heure bi rek, incha Allah.
Xaaral, xaaral nag, xaaral balaa dem. Lii Ibnu Kasir wax na ko génne ba noppi. Fii ñi fi nekk gaa yëpp a ngi fi, gaa yi ay borom xam-xam lañ, ay borom xel lañ, nañ génn. Te moom fii bi ñu tàmbali mooma taxat ji woon daan ni day dalal ci kutubu tafasir. Kon bismillah, yaa ne Ibnu Kasir, Ibnu Kasir nag man du ma nekk fii nga koy wax loo xam ne dina wax.
Gis nga li may waxati, Cheikh Ben Bachir, Ben Bachir, bàyyi sa yi ngay def, bàyyi metti.
Ah, man de Man de man de lépp, man de lépp
Yàlla mi doom may ma tàggoo incha Allah, su dee d'accord na ñu incha Allah.
Xay leen ma tuuti. Maa ngi waat si rabbul izzati wal jabarut, taxawe naa ni faraluma Ben Bachir wala Mouhamad Taha lu tolloon ni zarra, waaye bu dee Mouhamad Taha sànq moo wax Ben Bachir ni ko loo fi indi na nga ko taf liir ko, Mouhamad Taha indi benn tafsir, Ben Bachir soxlo dalil bi.
Non, waxuma ko Waxuma ko mu taf benn yoon de. Déglul.
Xaaral ma ñëw.
Déglul, déglul, dafa taf. Dafa taf te liirul.
Waaw, ñëwal, ñëwal ba pare.
Ma ne ko soo tafee da ngay liir.
Da ngay liir, dëgg la kay.
Loo indi da ngay liir.
Dëgg la.
Waxuma ko benn yoon mu taf.
Aywa, tayib.
Waaw, lu mu indi na ko liir, waaw.
Naam. Léegi tamit ba même suñ sukkandikoo si sa wax jooju noonu, mën nañu wax ni Mouhamad Taha kon na liir li Ibnu Kasir wax, loolu dong moo si des.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñaan naa nag benn ni ko mu may la 2000, mais moom nee na bokkul si maanute boroom xam-xam nga wax dara te maanaam comme joxe woo ko daal xam mu leer nañ léegi tax.
Waaw, defal naa ko sëñ Lamine, xanaa kii moo wax léegi 7 minutes, war ma bàyyi ma wax.
Dëgg la, dëgg la kay. Aywa, léegi dang ñuy jox dalil boobu wala da ngay kii tàggoo?
Non, Bàyyil ma tàggoo rek, xam naa li ma la wax. Bàyyil ma tàggoo rek.
Aywa, léegi Sëñ benn dégg nga lu mu wax foofu?
Waaw, ba Ndax man jox naa leen da jox depuis ca njëlbeen, depuis ca njëlbeen.
Wala mën naa ngi dem. Waa léegi, waa léegi.
Waaw, Déglul, depuis ca njëlbeen laa joxe dalil bu leer naññ, ngeen tënkam lu dalil bi nga xam ne joxe naa ko, jox leen delluwaay gu leer naññ, ngeen tënkam lu wax leen Ibnu Kasir nam ko firee, wax leen Tabari nan la ko firee. Sànq ca waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya la taxaw, bàyyi ba may waaj a dem mu ñëwaat ci waxu Ibnu Kasir naan léegi tafal ñu wax ji wala kiiwal ñu wax ji, te ma jox leen delluwaay gu leer nañ. Nee naa leen yéen ñi yor téere bi kay dem leen ca delluwaay, dem leen, da ngeen ko fa fekk. Soo leen ko fekkul ne ma li ma wax amul.
Gaa yi xoola.
Waa léegi yow Yaakaar naa ni yow
Waa déglu léegi xoola.
Sëñ Lamine, man soo xam nga bëgguma fi wàcce Wàccin bu ñaaw.
war nga koo yore de wala yore woo ko?
Xam nga bëgguma fi wàcce wàccin bu ñaaw.
Nga yore Tafsir bi.
Xaaral tuuti. Xaaral tuuti, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Gis ngeen ko, xoola. Waa léegi xaaral ma wax la, gis na Lamine, déedéet, ma yor ma ko nii fi mu toll nii. Man xam naa ne lii wax man moom gis naa ko fa, xam naa ne lii muy wax Ibnu Kasir maanaam xëy ko wax te boo koy def mu nekk taf. Dama ni la yow da ngaa wax ni jox nga ñu tafsir.
Sëñ Lamine, kii wax na léegi 7 minutes am, lii bokkul ci am maanu te nag wax na léegi 7 minutes am.
Wax na dëgg léegi Sëñ benn
Man sama temps, man waruma la sax ñaan, sama temps la, sama temps la, mënoon naa ñëw wax li may wax lu ma neex, après dem sama yoon, mais dafa waaw, dama la respecté ñi fi nekk, moo tax moo tax ma am nu ma waxee ak yow léegi.
bu leen ko bu leen ko Xaaral ma wax ko mu kii.
Voilà, mu ngi noonu, lii bokkul ci am maanu te na ma may ma wax li ma war a wax.
Naam, lii nii tamit boo seenee li ko faral, maanaam tàggoo bi ngay tàggoo noonu ak moom lim la laaj moo tax siy wax, waaye bu fekkoon
Waaw, déglul, déglul rek, déglul, déglul li may wax, déglul li may wax rek.
Waa, ñëwal kon, incha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Xam ngeen ne biñ tàmbalee ca njëlbeenu waxtaan bi, dañoo laata débat bi di tàmbale, moom dafa wax ne dafa mel ne ni mu waxee woon, ni mu taxawee woon, bëggul ñu indi waxi mufassiruuna yi. Léegi ba ñu dem loolu xaw nañ ci jàppante tuuti maag moom laataa ñoo tàmbale débat bi. Yéen ñi nga xam ne fekkee ngeen débat bi laataa moo tàmbale. Léegi nag maag moom dañoo sartante lu leer naññ. Ma ne ko suñu tàmbalee débat bi.
Man samay delluwaay ci Alxuraan laa koy teg ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag damay indi wax mufassiruna yi, ku nekk la nga ca wax, ba ña nga xam ne sax dàq nañ wax, am na leen beneen taxawaay ba nga xam ne moom lañ fa amee, danaa ko indi. Waaye moom gis ngeen nanguwul ñu avancé. Aay ba mu njëkk a indi, bi mu ko indee, indi naa ñenn ci mufassiruna yi nan lañ lan lañ ca wax, moom mu dàq ne ñoom waxeewuñ, firiwuñu ko noonu. Léegi man ñi nekk ci laay bi, ma ne leen dem leen ngeen dellu ca tafsiru Ibnu Kasir, da ngeen fa fekk wax ji nan baat bi naka la ko firee, lam ca wax. Kon boobaa boobu jox naa leen dalil gu leer nañ, ne leen dem leen. Xanaa ki nga xam ne mu ngi wax wóolu ay waxam kay du leen delloo ci loo xam ne da ngeen fay dem te doo leen ko fa fekk. Ay nit nekk di ma seetaan, may nekk di leen sànni wala di leen wax wax joo xam ne nekkul lu dul dëgg. Loolu xanaa jomm naa ko tamit. Nee naa leen dem leen ca téere sàngam, téere Ibnu Kasir, da ngeen ko fekk. Ma indi tafsir at Tabari, mu dàq wax ji. Ma indi waxi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, mu dàq wax ji. Waaw, dafa mel ni mu taxawee sax, dafa mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya saxul ci sunna. Ni mu taxawee, wax ji mu wax, dafa mel ni moom dafa wax ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya saxul ci sunna. Léegi ñuy dem ba mu yàgg, mu laaj ma, bi ma koy jox misaal, dama ko wax ne Yàlla bari na ci loo xam ne doomi aadama da koy def, suñ Borom subhaanahu wa taala da koy def. Yàlla day dégg, day gis. Doomi aadama day dégg, day gis. Bi ma waxee loolu, leeral naa ne dégg doomi aadama ak déggub Yàlla day mel ni Yàlla ak yàlli bokkul. Léegi nag ca moom bi mu jëlaatee kàddu, mu interpréter samay wax nu ko neex, nu ko neex la interpréter samay wax. Ca laa ko joxee misaal ci Arrahman ak Rahim, dugg ci Asmaul Husna, jox ko benn exemple boo xam ne xanaa loo gàtt gàtt xam-xam da nga xam ne wax jii may wax am na lu mu ci jubloo wax. Après nag nga laaj ma rahimu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma nekkoon da ca di ci leeral, am ñoo xam ne xam naa ne taxawaay bi ñu taxawee moo tax maanaam nit ñi ñu ci bëree bëree bëri taxawaayu faraafar lañ taxawee, te diine du taxawaayu faraafar. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, innamal muminuuna ixwa. Ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Kon taxawaay bi gënoon rafet mooy comme que ci wàllum lislaam lañuy wax, ñu toog waxtaan ci waxtaanu njekk. Ben Bachir mii du sama noon, sëñ Lamine mii du sama noon, ñii fi nekk nii tamit duñ samay noon, samay mbokki jullit lañ. Te ñaan naa Borom bi subhaanahu wa taala ñii fi nekk nii ñëpp bésub yawmal xiyaam suñu Borom subhaanahu wa taala kontaan ci ñun, dugal ñu àjjanna. Ñaanoon naa Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu bég ci jotaay bii le nga xam ne am nañ ko. Waaye ba ma duggee ca Asmaul Xusna di leeral ñaar tur yooyu le, am lu mu ci bëggoon tënk, dafa am lu mu jubloo woon wax, sëñ Lamine dagg ma foofu, xaw naa jaxasoo ndax am na lu ma bëggoon leeral, sëñ Lamine dagg ma, àdduma egguma ca la nga xam ne bëggoon naa koo leeral. Beneen ba ca topp, Ben Bachir ne ba léegi indiwuma argument, man maa saxal kay, moom moo war a dajji. Mbokk yi, nañ waxante dëgg, man ci boppam maa saxal, maa moom moo war a dajji. Léegi comme que saxal naa, moom dajjiwul. Léegi posé na ma ay question, maa ngi doon tàmbali di tontu ay question am. Mujj gi mu ne ma ci benn aaya rek laa taxaw. Li tax ma taxaw ci aaya boobu man maa ko xam, li tax ma taxaw ci aaya boobu man maa ko xam. Mais mbokk yi, naka laay indee saxal dara? Su ma saxalee dara kay, moom foog mu convaincre ma, ne ma li nga saxal amul, convaincre ma ci xam-xamam ba ma xam ne ah, man fi ma taxawee ndekete am njuumte laa taxawee woon. Su ma convaincre nag, ma génn ci aaya boobu dem ci beneen aaya, mu convaincre ma ci aaya boobu, ma génn dem ci beneen, mu ma génn, mu convaincre, fu mu ma convaincre ma génn dugg ci xadis yi, fu mu ma convaincre ma génn dugg ci borom masab ji, fu mu ma convaincre ma génn. Su yàggee ma ne ah, Ben Bachir, kon yow yaa wax dëgg, yaa am dëgg. Noonu la débat di fonctionner. Mais maa ngi leen di jéggalu baax, maa ngi leen di jéggalu baax, ndax ay yuuxoo ak gëddaateeg yooyu yëpp du sama mbir. Te te nekkuma nit koo xam ne damay yuuxu yuuxi doomi aadama wala di ko toroxal.
Non, dinañ la
C'est que nag am na mbir yoo xam ne suñ ca eggee rek, wala su ma xawee jaxasoo rek, ndax sànq ni mu doon doxalee daf ma xawoon, dama ci xawoon jële ab mbetteel, te dama xawoon jaxasoo lool, ndax ni mu doon doxalee looloo taxoon waaw ma am naqaru xol loolu ba yuux. Waaye loolu tamit maa ngi leen ci jéggal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewe woon live bi, ndax xam leen ne loolu du sama doxalin. Beneen ba ca topp, sa kàddu bu mujj Yaa ngi wax naan bi ma tàmbalee ba léegi waxuma aaya alquran, waxuma fi xadis, waxuma fi dara, damay wax di teesante di defante. Kon waxuma aaya alquran, kon lu tax nga may laaj ab aaya bi Ibnu Kasir nan la ko tafsiré? Ban Bachir nañ waxante dëgg, waxuma aaya alquran, kon lu tax nga may laaj Ibnu Kasir naka la ko tafsiré? Ma wax nga ne ma Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ba xam ndax sax na ci sunnaam déet, comme que waxuma aaya alquran. Yow da ngay contredire sa bopp, da ngay wax di contredire sa bopp, da ngay wax di contredire sa bopp. Débat bi ci naka la doon neexee, ñuy avancé tomb bu ñu nekk di ci avancé, tomb bu ñu nekk di ci avancé. Waaye naka la ñuy avancé ci ab tomb te tomb ba nga xam ne moom lañ bàyyi ca ginnaaw leeragul? Man maay saxal, yow yaa war a daaj, yow dajji woo ci daara lu leer, convaincre ma ci, convaincre ma ci ba pare bëgg ñu avancé, loolu mënul nekk. Yow da ngay indi xam-xam bu leer, da ngay indi xam-xam bu leer, su ko defee ca noonu ñu avancé. Waaye yow indi woo dara, fi nga taxaw ngay taxaw, boole ci ak dagg sante, boole ci ak werante. Kon boog mbokk yi, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa ma tawfiqi illa billah. Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen jàmmi àddina ak jàmmi alaxira.
Aywa naam léegi Wuy ma.
Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm leen te aar leen bi barakatil qur'anil karim wa bi barakatil qur'anil azim.
Comme que yow lanu njëkkoon a jox parole incha allah. Sa dernière parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maanaam du comme que yow lanu jëkkoon a jox parole si débat bi, léegi tàggoo nga incha allah, da nga koy may moom ñëw incha allah, après ñu yeewi la. Bu ko defee ñu xam ni Mouhamed Taha de moom débat na, wàcc na si dal ak teey daal incha allah. Léegi suñ benn ñëwal.
Ok, sal tara kay. Maanaam nag leen rek moom métti de, maanaam sama reer bi nga yàq doo nga defi ne mun la dul baal moom, doo baal mukk moom. Léegi Mouhamed Taha, yow da nga am jafe-jafe. Xam nga ban jafe-jafe nga am? Da nga saxal loo xam ne kenn fekk siwu la ci. Gis nga man mii, man laa wax de.
Xaaral, waaw kay, fay na micro bi, ñëwal ñëwal.
Mouhamed Taha, da nga saxal loo xam ne kenn ahlu sunna fekk siwu la ci. Man bépp aaya boo xam ne loxo ma nga ca, li nga jàppee cër yow ci boppam, bu aaya bu mu nekk man mën naa ko taf fii man. Te buñ dikkee Yàlla xam na ne li may wax nii loolu dëggal la ko daggee ci Tabari ba ci maanaam ci Ibnu Kasir mi ngay wax. Léegi nag li tax nangu tax Ibnu Kasir mi nga naan jox naa leen delluwaay, na ngeen ci dem, gaa yi débat woo ak ñoom. Yow man nga seqal débat, man maa war sàkku ci loolu nga def, ndax man boo ko sàkkoon ci man dama koy def. Te ba noppee yow jox nga jox gaa yi kon téere bi ban njariñ la am bu fekkee ne yow nanguwoo ñu teg ko fii léegi? Ndax sëñ Babacar gis naa mu dugg ci fii bind léegi ni yor na ko, mën na koo génn ba suñu leen bëgg koo yëgal nga ne ko doo ko fi yëgal. Sëñ Saliou mii gis naa léegi mu bind gi suuf ne yor na ko te nanguwoo ko yëgal fi mu ne. Yow ki sa bopp maam fi nanguwoo ko taf fii nii, nanguwoo sëñ Lamine mii taf ko fii nii. Waaw, kon loo bëgg léegi? Dama la Ibnu Kasir waxul li nga wax. Xam nga liy jom tey ngor mooy man su ma ko waxoon nga weddi ma, dama koy taf fii, waaye yow doo ko taf, ndax yow man maa la gën a xam ne li dama ko yor fii, waaye su ma ko yor dama koy taf, Yàlla xam na ko. Benn téléphone bii laa yor ba des bu ma duggee fii du jàll, waaye bu ma ko mënoon dama koy jël taf ko fii ba ñëpp xam ne li ngay wax ni dara, maanaam li Ibnu Kasir wax, li ngay wax dara bokku ci. Ibnu Taymiya mi ngay wax nag, man tuumaalu ma ko de, dama ne la Ibnu Taymiya lii nga wax ne moo ko wax, kan moo ko jiitu ci salaf salih? Loolu laa la wax, kan moo ko jiitu? Mu tax ba léegi yaa ngi nii dara kenn indiwoo ko fi. Te man saxalal naa la fii ne la Imam Ahmad nee na ci aqida xalal nee na suñu borom kenn du ko saxalal ay cër ba nga gis ko mu leer naa ngi ni midi, te ba léegi waxuguma kenn ku ko saxalal ay cër. Yedu it baatub yedu bii ci loxol arab yi la wàcc, daa am lu ko nu ko ayat bi tekkee, dafa bëri maanaam. Maanaam mi nga tànn yow ba léegi saxala googu kayfiye bii ngay dugg, man xaaju ma la ko laaj, maam nan la mel ak loolu, man laaj ma la ko. Xam nga lu ma la laaj, lan nga saxal la Yàlla. Loolu moom boo nee ab cër la, kon wute nga ak Ahmad kon, ndax Ahmad nee na kenn du ko saxal ay cër.
Micro, micro.
La ca teguwaat nag mooy sa aaya bi nga indi, man moom nga defiree aaya bi yow yaa ko indi, maam te ñi moo ko laal.
Yow fi yow bi ñu te ba noppi maanaam tuumaal nga ma de, ndax yow da nga ne man maa la waxoon ni la, yow da nga ne man maa la wax ni la buñ dugg ci téere tafsir yi, wax ma loolu de. Man dama ne la bul ma wax ni kenn ci mufassir waxu ko, mën naa am ñu ko wax de, waaye loolu dama ne la du giseen ahlu sunna wal jamaa. Man mii su ma neexoon bind tafsir léegi fi, maanaam fi daa koy wax fi mu toll nii, bu ma neexoon léegi nii ku ne mën na bind tafsir, waaye li wér ci ahlu sunna mooy suñu borom kenn du ko saxalal ay cër. Même sax yow da nga xamul sax li sa sëriñ nekk ne boo demee ci mañam fatawa bu benn baas di nga fekk sax foo xam ne nii yaakaar naa am na benn risaala buñ joxoon boo xam ne dañu doon commentaire, waaye kooku yaa saxal ne Yàlla ci boppam sax ci maanaam zahiru lafz ci boppam kenn du sukkandiku. Zahiru lafz bi nii li muy tekk ci kaw loolu daa jëm ci suñu borom. Léegi nag man Mouhamed Taha, xam nga lan laa xam, damaa wax ñu weddi ma, ma dëggal sama bopp wax ni li ma wax dëgg la. Kan gi salafu saalih, man soxla ma ñaar, soxla ma ñett, Yàlla xam na ko, kenn laa soxla, kenn rek ku wax ne Yàlla maanaam am na cër. Kenn laa soxla, kenn da nga jox ma ko, man soxla ma ñaar, soxla ma ñett, kenn rek ku ko wax boo ko defoon fii maanaam dama xam ne gañ nga débat bi fi mu toll nii. Léegi nag laaj mooy ana li tey yow ba nanguwoo ko taf li nga wax yow? Man ne lépp lu wax ñeme naa ko taf, te lu ma taf boo ne ma lii kan ki salaf moo ko wax, man la diw mii ki salaf moo ko wax, ba mën na salaf saalih gépp gi dëppoo. Te fi mu ne bëgg naa boo liggéey ñu jox benn débat boo xam ne da ngay ñëw ma wala say sëriñ ni ñoom Yàlla ci boppam dañ ko niral mbindeef ay loxo dëggante Yàlla ko sax, loolu la doon débat, waaye kon ma saxal la lool. Moom moo tax xam nga lu ma lay wax, tuubal nga dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla du maanaam doon morom bañ koy jéem a tëkkale ki mbindeef. Yàlla mi nga gis nga ab cër, golo am na ab cër, ma amub cër, waaye al yadu bu nga waxee ci golo wax ci man ab cër lay teg képp, mën naa wute nag moom, waaye ab cër lay teg. Bu déggee suñu borom nag desi ko saxalal moom, loolu dafa jomb gi suñu borom. Te ñàkk dégg arab bi nga ñàkk dégg arab fi ne moo tax fi ne ngay wax loolu. Te boo duggoon ci aaya na la wan yeneen aaya yoo xam ne di nga di gën a am problème. Te sama pare bëgg naa laaj ba xam Yàlla ndax ñaar loxo la yor wala ñett ba benn la yor, ndax am na ci foo xam ne ndax aaya bi nga indi, aaya bi nga njëkk a indi bi yamiinihi benn loxo lay tegtale, te aaya bi nga indiwaat nii bi yadayhi la wax, ñaar loxo la wax. Te man gis naa was naa banaynaha bi aydin, bëgg naa la Yàlla ñaar loxo la yor. Loolu boo continué woon fi ne di nga ko gis. Te aaya boobu ngay wax léegi it matu yaatam bi yamiinihi googu noonu am na ay ahadis yu nekk ci suuf, bëggoon naa ngelal hadis yooyu ñu xool ba xam ndax li ngay wax tegtal na comme déet. Ibnu Kasir mi ngay tudd ba Xurtubi ko ci mën a tudd ba man sax waxuma la tafsir yi de, même sa sëriñ yow may naa la, sa sëriñ yow may naa la nga teg fii maanaam seen tafsir. Sa sëriñ sax boo jamee kenn ko wax ne lii ab cër la may naa la ko de, sa sëriñ sax la wax su ma Ibnu Taymiya ku mën doon ci ñoom may naa la nga teg ko fii, waaye na doon loo xam ne da nga naa ma diw ci salaf mi moom moo wax loolu, kenn doo ko indi, Yàlla xam na ko. Tuubal nga dellu ko Yàlla subhanahu wa taala. Mouhamed Taha, man de dëgg daal nit ko dëgg laal jàppee, nit koo xam ne bu gisee dëgg fee dina ko nangu. Ba nga fi nekkee ba tey amul leneen loo fi tafagoon lu leer. Aaye boo fi indi naa la wax ne la, te man lu ma la wax man ci téere laay delloo. Boo neexee nag mën naa bañ a convaincre, ndax loolu sama yoon nekku ci man, gindi ko moom ci loxo Yàlla la nekk. Kon Mouhamed Taha, kon dellul ci Yàlla. Te boo liggéey nag yu mel ni bala nga ci duggati del bàyyi ba am lu leer nañ ñi, waaye taxaw fii naan yoruma, waaj naa ko waaj ma ko, loolu du waxi dara. Nit ki li ñii diglu ne ay borom xam-xam lañ, da ngeen la war a jox cër, li ngay wax ne leer. Te man bu nga ko jotaay maye sax beneen jotaay dinaa ñëw indi li nga xam ne fi ne moom la Ibnu Kasir wax. Lii nga wax yow yaa sa bopp yaa gën a xam ne ni Ibnu Kasir wax ko. Man dama kaa yur, waaye sama ko yoroon fii laa koy taf, ñëpp xam ne li nga wax ni Ibnu Kasir xaaju ko wax. Ibnu Kasir doonu ko saxal ay cër Yàlla. Ahlu sunna kenn du ko ci def, ñi ko ci def ñëpp ay Barbahari yi ngay wax te ñooñu moom fi ne maa ngi tub, te boo ko weddee fii ne ma nga indi waxam bu la neexee léegi. Ah, man sëñ bi sama reer bii nga ma yàqal nii du ma la ko bal, Yàlla xam na ko, koor gu métti gi sëñ bi tabarkal. Sëñ Lamine bu ko neexee mën naa dem, waaye daal xamal ne daal bàyyi nga fi loo xam ne moom yaa histoire dina ko bind moom li nga fi bàyyi nii.
Temps bi jeexagul. Ah, daaneel na léegi. Mouhamed Taha dafa doon tàggoo, wax na.
Nañu may commentaire waaye bu mu dem ngir Yàlla.
ba dégluwaat Déet, loolu kay si moom lay dépendre kay, incha Allah. Mouhamed Taha.
Aywa, Cheikh Lamine, Cheikh Lamine.
Na ma takfir ko balaa muy dem.
Cheikh Taha, dañuy commentaire rek, may ñu ko ngir Yàlla.
Léegi Cheikh Lamine.
Léegi moom moo koy d'accord rek. Aywa léegi.
Cheikh Lamine, léegi Léegi moom su d'accord, incha Allah, comme li ma la waxoon rek, damay jàpp heure yi te temps bi sax mu ngi dem rek.
déglu.
Minuit laa waroon dagg. Waaw, léegi su d'accord suba incha Allahu rabbi, su dee dina nangu ñu avancé, ñu dugg ci yeneen ay duggaale ci xadis yi, dégg nga.
Tafsir boobu noonu.
Aywa.
Xaar, de
bu dem ko ne xaar. Tawfiqi illa billah.
Xaar leen gars yi, bu kenn wax de, gars yi, bu kenn wax, bu kenn wax de, gars yi, xaar leen, mu daa dem.